Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bu ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu lu koy waxe, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu ñëw nag si vidéo bu ama am solo boo xam ne dinañ leen ko dégtal bala ñu see ñëw. Ni ki dem moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ko doon xaar nag si mbirum ki nga xam ne nag moo di Samba, kii di Samba Ndiaye moom du tëb maanaam ngir lim daan saaga ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko wala projet bi. Maanaam daal si gàttal moom mi nga xam ne nag moo di Samba positionom, mais suy tëb rapport yi ko épinglé moo koy tëbal, maanaam si yoon ak yoonal lay jaare tëbal ko, waaye nag du nekk daf doon saaga projet bi am déet, waaye daal dañ koy topp épinglé ko wala genre yooyu daal mooy tax ñu daal di koy tëbal. Ñàkk dina si ñëwaat gën see yaatal, ñu bàyyi leen ak réaction yu am solo yi nga xam ne nag ñu ne si patriote ñu ngi koy amal, mu jëm si nag kii nga xam ne nag moo fi nekkoon jiitum réew bu Sénégal di Macky Sall.
Macky Sall bi mu fi nekkee moo yoroon caabi télé yu bëri, kon nag bu demee télé yu bëri dañuy suux, c'est normal, c'est logique. Voilà, caabi yi mu yoroon yëpp, voilà loolu la, mooy loolu de. Caabi yi moom tëmbal nañ ko ci affaire bi, seey na. Voilà, Macky Sall takkal nañ ko ay bagaasam, te bu fi tegee tànkam ñu jàpp ko. Voilà loolu. Mais dégg nga luy Sonko wax? Sonko nee na impôts yi mun nañ ko baisser. Yooyu yëpp ay idée la quoi. Sénégal bu soobee Yàlla dina avancer de, loolu la de. Sénégal moom dina avancer, du sagaru opposant yi nekk fii laa ñooy tax Sénégal du avancer. Voilà, ku fi def loo war ta def dañ lay jàpp tëj la ci kaso bi, c'est tout. Ah, démocratie nag la ñu wax, mais ku fi def loo war ta def dañ lay jàpp tëj la ci kaso bi, kenn du ci mën dara. Nul n'est censé ignorer la loi. Affaire bi loolu la. Seen diabolisation bii ngeen war a bàyyi. Voilà, war ngeen ko bàyyi de, may sénégalais yi jàmm. Ça fait 24 ans ngeen nekk ci réew mi, lu ne def ngeen ko fi. Maintenant c'est fini, ça suffit. Voilà, foo ngeen bàyyi sonnal sénégalais yi, foo ngeen bàyyi seen wax ju bëri ji la te amul benn njëriñ, tegu ci intérêt personnel, teguwul ci intérêt général. Macky Sall bi muy rey nit ñi fii di sàcc alalu réew mi, et cetera et cetera. Fi mu ne lu gën a jàmp, li gën a jàmp, alalu réew mi gars yi luubal, ah, ak seen emploi fictif yi ñu fi nekkee woon, loolu moo gën a jàmp, régler loolu. Voilà, su ko dee mu mun a xaalis bi tegu ci taabal ji topp sénégalais di faj seeni soxla. Loolu la de, amul leneen de. Wax ju bëri jeeg nangam ak nangam ak diabolisation be sos yeeg lu ne lu ne lu ne, mais fii dara du fi jàll incha allah. Waaw Medoune, sama dernier audio ah pour l'instant. Non, Macky Sall kay loolu ñoo ngi ci, sénégalais yi ñoo ngi ci de. Macky Sall ci yoon, Macky Sall déjà yóbbu nañ ko CPI. Voilà, loolu la, tànk yooyu ñoo ngi ci, mais dafa am ay larbin yu nekk Sénégal aussi. Xaw ma ndax Macky daf leen di yónnee xaalis, xaw ma, waaye Sénégal mënuñu koo yëngal de, mënuñu koo yëngal de. Ils sont trop petits pour yëngal Sénégal. Voilà, ils sont trop petits. Voilà, te ñooñu ngay gis ñuy jéem a yëngal Sénégal, bu fi dara ci yoon ñoom dañuy daw génn réew mi. Loolu la de. Sénégal du ñu may kenn muy jéem a teg fi ay affaires yu nga xam ne pour perturber réew mi. Voilà, li xew suñu continent africain bi rek doy na sëkk, bu ñu ci yokkal leneen. Li fi ne la ñu bëgg a régler, jàmm ñëw ci réew mi. Macky Sall nee na Afrique dafa bëri ay guerre ak ay maladie, créé na fi ay guerre, créé na fi ay maladie, sàcc na alalu réew mi, dagg na ay hôpital jaay. Li ci des nag xel moo koy mottali, xel ci boppam moo koy mottali. Sa gone googu nga téye laa muy jooy ci sa wet la, avenir am ci la sénégalais yi ne fi mu ne nii. Voilà, loolu parce que bu ñu réglé wul lii fi Macky Sall def, gone googu, sa gone googu avenir am neneen lay dem. Voilà, est-ce que comprendre nga? Njàng mi, faj mi, liggéey, et cetera et cetera. Voilà, loolu la. Sinon nekkal ci jàmm, à plus tard. Ah, da nga am yaakaar, xaaral ba ñu jàpp sàcc yi, dellu ci réew xaalis bi ci réew mi ak or beeg yooyu yëpp. Loolu dong la de. Man gis nga ne kuy wax ak man da ngay sonnal sa bopp, da ngay sonnal sa bopp, mënuloo fexe ba convaincre ma, parce que Macky Sall li mu fi def dama ko xam.
Sàcc alalu réew mi. Voilà, man loolu laa bëgg mu dellusi et ñu régler loolu. Man sama coow lépp loolu la. Alalu réew mi ñu luubal, ñi ko luubal dinañ leen jàpp benn par benn, tëj leen ci kaso bi, nangu alal ji. Coono bi Sénégalais yi dund pendant 12 ans, Macky Sall moo leen ko teg. Ñàkk a faju, ñàkk jàng, sàcc alalu réew mi, këru Sénégalais di tëmb, dagg ay hôpital di jaay, dagg filao yi di jaay. Toutes ces choses là sama biir bopp bi la nekk. Tant que réglé wul, c'est comme ça que ça va se passer. Conférence de presse di diaboliser Sonko, naan ñu way ñoo ngi diaboliser Sonko, genre yooyu. Passé seen passé la moom la ñuy régler la, c'est tout, du leneen. Ak li ma wax sama audio, alalu réew mi ñu sàcc, ah moo tax je suis là 100%. C'est ça, parce que ñii ku leen seetaanoon bàyyi leen ñu continuer, mais dañuy suuxal Sénégal, falsifier chiffres yi, def fi lu ne comme njublan, sàcc or bi di yóbbu, sàcc or bi di yóbbu. Voilà, man xalaatuma ci jëmm ji ak jëmm ji ak jëmm ji de. Alalu réew mi niñ koy gérer, man ci sama réflexion day basé wu ci yooyu aussi. Si boo leen xoolee nii da ngeen di jéppi sax. Ñii ñoo fi nekkoon di bundu xatal sénégalais yi. May wax ci benn conférence de presse, mu ne way ñoo ngi fii di dal ci Sonko quoi. Loolu la, mais gis nga ñii du ñu ay nitu dara, ñii ay nit yu bon lañu laa la wax. Parce que gis nga, xam nga ñii ils sont jaloux de Sonko et Diomaye. Voilà, ils sont jaloux de Sonko et Diomaye, ils sont jaloux de Pastef, Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany. Voilà, surtout ñaar ñooñu la. Ñoom dañoo fësal seen jaloux bi ñu nekk quoi. Seen xol yi mooy dagg rek de. Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, yéen sénégalais duñu leen fal jamais. Bougane, sénégalais yaa ngi fii di ko jooy, waa joni joni alal ju mu leen am amel triandé leen. Il veut pas payer ses impôts. Ah kooku koo koy jàppale soo fa da nga bëgg a suuxal Sénégal. Xanaa ñëpp bu ñu defoon comme Bougane, non kon Sénégal voilà mooy loolu. Il veut pas payer ses impôts, xamadina. Voilà, loolu la. Bougane daal mooy loolu. Bougane, Barthélémy Dias, sénégalais yi faxasu leen ci Bougane ak Barthélémy Dias. Waaw, waa Baobab nag, jeunesse bi laay considéré, waa lay digal la, waa Baobab, mbedd tali yi sax bind leen Sonko ci tali yi. Xam nga craie rek, craie rek mun nga ci bind Sonko. Voilà, tali yi, tali Baobab, loo leen mën a bind Sonko, mur yeeg lépp, bu leen bàyyi dara. Voilà, loolu la.